Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñëwaat ak yéen sunu ñetteelu épisode, troisième épisode, ñetteelu jotaay ci sunu silsila bi nga xam ne moo tudd Ashifa. Ashifa mooy saafara, jëmale ko ci kennal maan yi nga xam ne dañoo raaxaloo ci yoon wi te Sëriñ Tuubaa set ñoom wicc, comme ni ma koy faral di waxee lu bare bare. Sëriñ Tuubaa waxee ne baritu ilahi, baritu bil ilahi min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Tey kon tey mooy nekk sunu ñetteelu jotaay, te mu nekkoon silsila boo xam ne ay séminaire yoo xam ne ay question lay doon. Tey moo nekk troisième épisode. Bala ñu tàmbalee épisode bii nga xam ne dañ ko jëmale ci kennal maan yi, dañuy def ñaari genniku, ñaari mulaaxaza. Genn gu njëkk gi te mooy sant suñu borom bi tabaraka wa taala, mooy bokk na ci li ma genniku mooy ñi nga xam ne ñooy wooye seen bopp ay kennal maan te raaxaloo ci yoon wi, di wax wax yu rëy yooyu, di ay xeetu bokkaale borom bi taala yi ñuy faral di tasaare. Ñooñu da nga gis ne ay jamono ci ginnaaw dañoo xawoon a terroriser nit ñi daal, maa dañoo lakkalu nit ñi wit, terroriser nit ñi, tànqal nit ñi. Terroriser gi mooy amoon na ñoo xam ne amoon nañ yéene wax ci ñoom, waaye ñëwuñ ko woon ndax xëy na environnement bi ñu nekkoon yu mel noonu. Amoon na ci ñoo xam ne dañ leen terroriser woon. Léegi nag boo gisee fan yi sorte bi, maanaam sawra bi nga xam ne moo am, moo dekki, ma ànd ko ak Ibrahima Fati, borom xam-xam yu baax yooyu, ak ñoom suñ gaañu baax ñi, ñoom Lisaanul Xaal, ñoom suñu Alin Buso, ñoom suñ Seexuna Saaliw, ñoom suñ si Xabibu ak ñoom suñ Xakim Seen, al Xakim Seen la. Mel na ni day wane ni ñii, wax dëgg Yàlla, lu ñu du ñoom ñëpp, waaye ñii ñi ci ëpp coow ci ñoom la ñu reeree bi sax xamuñu ko. Maanaam la ñu reeree bi, koo ko ci laaj fi loo reeree bi xamuñu ko fi mu ne, maanaam xamuñu fi ñuy taxaw, ñu bari ci ñoom. Nga xam ne kon dañoo terrorisé woon nit ñi, fekk nit ñi dañoo jublutoon ci seen biir rek, mooy dañoo yéex a concentré ci seen biir. Di bàyyi xel ne lii saxuñ ci, maanaam ab diggante la boo xam ne dañ koy def ci ñoom, buñ ci gisee njëriñ dañ koy bàyyi delluwaat ca ñi nga xam ne ñooy yeneen adversaires yi nga xam ne ñoo jàmmaarloog ñun, mooy adiya u salafiya ak kimidiya qur'ani yoon yi. Waaye ñii dañ julu ma bàyyiloo xel ne am nañ ci yoon wi. Loolu mooy mulaaxaza bu njëkk bi, wane ne ñii dañoo terrorisé woon nit ñi rek, te nit ñi dañ leen talutoon rek. Am na ci ñoo xam ne dañ leen talutoon rek, maanaam dañoo jublu doon ci ñoom rek. Waaye moo tax cong mii ñu leen cong dafa def effet bu baax a baax a baax a baax a baax, dafa def jeexit bu baax a baax a baax. Te loolu ku xool yi fi ni muy demee di nga ko xam, maanaam tàng na jëpp yi seen kaw saafara si. Ñeneen ñi naan pikiir yee baax, mooy dama dañoo wax ne pikiir yi boo ko tibbee ci mbindum Sëriñ Tuubaa, maanaam koo ko duut mu xam Yàlla. Ñaareelu genn ki bi ma am mooy Moussa Mbacke, suñu Moussa Mbacke Nurullahi, nga xam ne kilifa la woon ci ñoom. Fan yii vidéo kan bi mu def daal di tuub dellu ginnaaw, xam ne ne Sëriñ Tuubaa ab jaam la, Sëriñ Tuubaa du Yàlla, Sëriñ Tuubaa ab jaam la. Yàlla Yonent bi salaam aussi, Sëriñ Tuubaa ab jaam bu doon liggéey Yonent bi salaam, bu doon liggéeyal Yàlla ak Yonent bi salaam bañ gërëm ko, may ko day kawel ko, alaaniyal maliku huwa rafiu, daal di tuub dellu ginnaaw. Gis nga ñu tàmbal nag di ko jàll baat. Ñenn ñi naan si Moussa Mbacke bu loolu bu waxee mbaxalu xeeram la. Gis naa ci ñoo xam ne si Moussa Mbacke bu waxee loolu moom la engagé, ñun suñu yoon newu ci. Ñenn ñi naan nangam leen da xamal naa la ko, yéen ñiy wax loolu si wax, maanaam yéen taxoo may wax, maanaam ña nga xam ne ñooy taalibay si Moussa, nga xam ne si ay taalibay si Moussa lañ, maanaam taalibe yi nga xam ne ñooy taalibe si Moussa, ñoom laa doon waxal ne leen seen sëriñ bi kat lii la wax, bu ngeen koy topp, topp leen ko ci lii, bu ngeen ko toppul kon mooy ngeen ndigalu sëñ bi. Waaye yéen ñi nga xam ne da ngeen ñi bëri ci yéen da ngeen fettarli, moom taxul may wax. Tey kon nañ ñëw ci suñu quatrième, suñu ñetteelu jotaay, mu war a ànd ak ñaari question yi nga xam ne mooy complet juróomi question. Fa question yi 50 la woon, waaye dañuy wàññi ba yi di tey ñaari question la ñuy indi. Ñaari question yi dana xaw a nuroo lool, waaye bokkuñu. Mooy da ngeen wax ne ñi kenn man da ngeen wax ne Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla mii ñuy jaamu. Am ñu àgg ci yéen leeral ko daan ne moo sàkk asamaan, sàkk suuf, sàkk mbindeef yépp, ñu jox Yàlla lengee ñoo ñëwaat, wal iyaasu billahi tabaraka wa taala. Maa ngi tuubal Yàlla ci nettali gi. Am ci yéen ñu wax ne moo sàkk Yàlla ci jëmmam. Tey yéen ñëpp yéen a moom wax ji. Gannaaw Sëriñ Tuubaa mooy Yàlla ji sàkk Yàlla, moo sàkk Yàlla, moo sàkk mbindeef yi. Laaj bu njëkk bi, naka la xel di nangoo sàkk Yàlla ba pare di wëlbatiku di ko, maanaam naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne day jaamu ay mbindeefam, Yàlla ju jaamu ay mbindeefam, naka la am xel, naka la xel di nangoo Yàlla ju jaamu mbindeefam? Loolu nu mën a nekke? Sëriñ Tuubaa mii ngeen tuumaal ne moom ci jëmmam mooy Yàlla ji bind mbindeef yëpp yëpp, comme ni nga koy waxee. Laaj bu njëkk bi mooy naka la xel di nangoo Yàlla ju jaam mbindeefam? Sëriñ Tuubaa nee na, bàyyi xel leen nag, qaala Allahu qaala rasul, moom du ngeen ko dégg ndax loolu yitteel leen, loolu du pour yéen. Yéen mbindum Sëriñ Tuubaa ci jëm moom, ku bëgg rëq seen digg ci mbindum Sëriñ Tuubaa da koy jaarale, comme ni ma koy faral di waxee lu bëree bëri. Moo tax lay tax kenn question yi may laaj kenn du ci mën a tontu, Te di ngeen ciy wedem mooy Sëriñ Tuubaa nee na rek, Sëriñ Tuubaa nee na wax dëgg Yàlla moom daa woyofoon moom. Tey laaj bu njëkk bi mooy naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne day jaamu ay mbindeefam, Yàlla joo xam ne ay mbindeefam lay jaamu, di leen julli, di leen wooral? Loolu fan la ko wax? Sëriñ Tuubaa nee na: ibadatuna faaqat ibadati gayrina wa billahi min iblisa maa dikrihi udna. Lii mi ngi wax ci xasidaam gi tudd Rabiul Awwal liya. Moo dama xasida googu nga xam ne moo tudd Rabiul Awwal liya, nee na ibadatuna faaqat ibadatu gayrina, faaqat ibadati gayrina afwan, wa billahi min iblisa maa dikrihi udna. Su taane suñu jaam, sama jaamu Yàlla kawe na jaamu Yàlla yi ku dul man. Waa dit moom naka lay nekk Yàlla pare di jaamu suñu Borom taala? Xanaa moom du Yàlla? Xanaa du moom moo sàkk mbindeef yi, moo bind mbindeef yi, moom leen sàkk leen sàkkaale Yàlla ci ni nga koy waxe, wal iyaasu billahi azza wa jal. Ba pare wala du jaamu ay mbindeefam, Yàlla ju jaamu ay mbindeefam, naka la am xel di nangu? Naka la xel di nag ngay fexee muusa ka waane ba dugal ci sa xel mii Yàlla joo xam ne ay mbindeefam lay jaamu? Ñaareel bayit bi ci laaj question bi ba tey mooy bayit boobu tàmbalee ci Matlabul Fawzayni: alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Alhamdulillahi alkarimi dhil minan ala ishtigali bi furudin wa sunan. Nee na maa ngi sant Yàlla mi tedd mi nga xam ne mooy borom xéewal yi. Li ma koy sante nag mooy góor, mooy tawfeexal gi ma tawfeexal ba ma mën a góor, ba ma góorgóorlu ba nekk ba concentré wu soxla woo nekk ci farata yeeg sunna yi, di jaamu Yàlla ci farata yeeg sunna yi. Déet, moom mooy Yàlla, moo sàkk Yàlla ba pare wëlbatiku di sant jaamam bii, ndax jaamam bi moo ko tawfeexal ba mën a jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jëfe farata, di jëfe sunna yi. Loolu lu mën a nekkee sëñ bi? Xalaat leen ci lii. Afillahi shakk, xalaat leen ci lii. Lu bëree bëri wallaahi am na ci yéen ñoo xam ne ak réere moo leen ci dugal, ñàkk jàng. Am na ci yéen ñoo xam ne da ngeen ci ñeeg moo leen ci bàyyi fi mu ne, maanaam dinañ ba xam li dëgg, waaye dañoo ñeeg. Comme gis nañ am Xaadim Njaay di radd, dañu yaakaar ba génn rek, kon boobaa dañuy Xaadim Njaay di am toor. Wallaahi loolu suñu pexe seytaane donc la. Am ci ñoo xam ne dañ ciy dund, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo réer moom, waaye am na ci ñoo xam ne dañoo xalaatul dong, maanaam dañoo xalaatul. Waaye benn saa rek, seen saa boo ko xalaatee ci sa njëgënaay, di nga xam ni lii nga pas-pas yu bon yi nga gëm ci sa dënd bi mu tane. Yàlla joo xam ne day jaamu ay mbindeefam, bay dem bay sant mbindeefam ci ne leen maanaam maa ngi leen sant ndax yéen a tax ba ma mën a concentré wu di leen jaamu ci farata yeeg sunna yi. Loolu mën a nekkee ko kee mënta nekk Yàlla, ko kee ab jaam rek la mën a nekk. Xam nga kon Sëriñ Tuubaa yaakaar naa yeewi na leen. Loolu mooy première question bi. Ñaareelu question bi mooy naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne bëgg-bëggam yépp, mébétam yépp mooy mu nekk ab jaam ko, mooy mu nekk ab jaam ci ay mbindeefam. Maanaam ci kaw yéen, su ma ne Yàlla joo xam ne mooy ci seen pas-pas yéen, gannaaw yéen wax ne moom mooy Yàlla, su ma ne Yàlla joo xam ne ala mu'taqadikum moo tax may wax, waaye du Yàlla. Loolu na leer, ndax yéen gannaaw fi ne nii moom maanaam lu ndaw ngeen di xaar fi mu nii, su ma ko waxoon tamit te dese koo leeral sax ngeen jël ko def ko arme, waaye bu soobee suñu borom du ngeen ko am. Ndax ñun li ñu tax a jóg rek mooy defar, di ñaan suñu borom yi azza wa jalla mu nangul ñu. Naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne bëgg-bëggam yépp mooy mu nekk ab jaam boo xam ne day jaamu ay mbindeefam, mu nekk jaamu mbindeefam, moo sàkk Yàlla ba pare gin Yàlla ab mbindeefam, moo sàkk Yàlla, sàkk jaam bi ba pare, moom bëgg-bëggam yëpp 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 mooy mu nekk jaamu mbindeefam boobu nga xam ne moo ko sàkk. Loolu mën a nekkee ko kii mën a nekk Yàlla? Question boobu nag bay dana ci xaw a bëri. Bayit bu njëkk bi mooy xasidaam googu tam ne tudd Safaru Madxu Ahmad wala Madxu Muhammad. Lu mu wax? Muraadiya kawni abda rabbi xadimahu alayhi salaamullahi ma allahu axyaani. Mooy xasida googu tàmbalee salaatu rahimin lam yazal xayra rahmani ala abdi baaxin saara ruuxi wa jusmaani. Sëriñ Tuubaa nee na sama bëgg-bëgg yépp mooy ma nekk ab jaam, jaamu sama borom, di liggéeyal Yonent bi alayhi salaam. Sama bëgg-bëgg yépp la muraadiya kawni abda rabbi xadimahu alayhi salaamullahi ma allahu axyaani. Naka la xel di nangu Yàlla joo xam ne bëgg-bëgg yépp mooy mu nekk ab jaam boo xam ne day jaamu ay mbindeefam? Tontu leen ci question bopp. Bayit mooy bayit bu njëkk. Ñaareelu bayit bi mooy lam wax ci li xasida li yanqaada, nee na: nafa maliki ma saani qabla ru'yatin wa sirtu lahu abdan xadiman li dil asna. Dégg nga, suñ borom la ma metti woon yépp dàq na ko, mujj naa nekk ab jaamam sax nag far. Xam nga bayit bi dara wax ne sama bëgg-bëgg yépp mooy ma nekk ab jaamam. Fii nag newoon nag ka nga xam ne moomam moom wa nit naka fii sax maam problème la, maanaam naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne ay jaam ñoo ko moom? Nafa maliki ma saani qabla ru'yatin wa sirtu lahu abdan xadiman li dil asna. Naka ngay dugale sa xel mi Yàlla joo xam ne ay jaam ñoo ko moom, ab jaam moo ko moom? Yàlla kay moo war a moom ay jaamam, sëñ bi.
Tontu leen ci loolu. Maanaam naka la xel di nangu Yàlla joo xam ne ci jëmmam nee na moom ab jaam, moom Yàlla joo jëmmam ab daa nekk Yàlla pare nekkaat nekk ab jaam, nekk ab jaam ñeel ay mbindeefam. Beneen bayit bi mooy bayit ba nekk ci asiru ma al abraar, nee na nuzuriya kawni abda dil arshi waxdahu xadiman li xayri lxalqi wa huwa nadiru. Nee na sama mébét yëpp, sama mébét yëpp, sama niser yëpp mooy ma nekk ab jaamu borom arash di liggéeyal ki ngën gi mbindeef. Moom moo sàkk mbindeef yi ba pare war bëgg di liggéeyal mbindeef yi ba pare nag nekk seen ab jaam. Koo xam ne Yàlla joo xam ne bëgg-bëggam yëpp, li mébét yëpp di ci daw di ci sonn mooy mu nekk ab, mooy mu nekk loolu mën a nekkee. Tontu leen ci loolu. Maa ngi xaar tontu yi nag. Xam naa ne du ngeen ci mën a tontu, waaye maa ngi koy xaar. Maa ngi xaar luy nduru tontu loo xam ne da ngeen ko def, maa ngi koy xaar. Tey bayit ba ca tegee mooy bayit ba nekk ala innani arju min alwaasii alxaqi. Ca biir maa ngay wax ne wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Suñ Tuba innahu wa nicma rajul, innahu wa nicma rajul. Si bi xoolal lii rek ni mu rafetee, lii taar bi rek waroon na leen a gindi fi mu ne. Wa kawni lahu abdan, wa kawni lahu abdan saidan mukammalan xadiman li abdi alxaqi muxtaarihi alxaqi. Nee na maa ngi ñaan Yàlla ma nekk, Yàlla may ma ma nekk ab jaamam bu texe. Déet, moo sàkk Yàlla kee, naka xel nangu Yàlla joo xam ne day sàkk ay mbindeef pour ñu def ko ab jaam? Tontu leen ci loolu. Beneen bay bi ma ngi ca xasidaam ko tudd mudda xayaat yi, nee na atil xayaati bi dawaami alaafiya abdan xadiman bil xuyuuri daafiya. Ca maanaam xasida yi bi ma koy jàng dama ci dajale xasida yu bari pour laaj bu nekk rek la ma fa soxla dama koy jukkee ci xasida, dajale ko ci benn catégorie. Moo tax di ngeen bu soobee Yàlla di ngeen faju de. Silsila bi tudd Ashifa di ngeen faju bu soobee suñu borom bi azza wa jal, te am naa ci njor te it ñu bari ci yéen ñi ngi tàmbalee faju, xëy na yëgoo leen ko. Te loolu nag mooy jubluwaay bi nag. Suñu Tuubaa nee na yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga guddal sama dund, nga guddal sama fan, ba pare may ma aafiya gu sax, ba pare nag maa ngi lay ñaan nga may ma nekk ab jaam, sab jaam boo xam ne day liggéeyal. Waaye naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne day maanaam ngir mu exister sax, maanaam ngir mu exister Yàlla joo xam ne day ñaan gudd fan fi mu ne nii ay jaamam la koy ñaan, ay jaamam ñoo ko mën a may gudd fan. Gannaaw moo bind Yàlla ci yéen ñi wax ne moo bind Yàlla ak yéen ñi ne Yàlla la. Tontu leen ci loolu, maa ngi koy xaar. Bayit ba ca tege mooy bayit ba nekk ca xasidaam googu de lillahi rabbil alamin, nee na sa'altu rabbi bihi an la uxaalifahu abdan xadiman lahu ka saxbi mujtahida. Nee na ñaan naa sama borom, la ma ko ñaan mooy ma bañ a wuteeg moom. Ñaan naa sama borom ne ko yow Yàlla maa ngi lay ñaan ma bañ a wuteeg yow. Ñaan naa ko it ma nekk ab jaam boo xam ne ab jaam lay doon di ko di liggéey Yonent bi alayhi salaam comme saxaaba yi di farlu lool. Naka la xel di nangoo Yàlla yoo xam ne wax dëgg Yàlla day ñaan ay mbindeefam ne damaa bëgg nekk seen ab jaam bu leen di jaam? Loolu lu ko xel di nangu. Bayit ba ca tegewaat mooy bayit ba nekk ala innani usni, lan la wax? Wa man saahu kawni li mawlaaya aabidan wa kawni xadiman lilshafii almuqaddami fa inni lahu fi lbarri walbaxri aabidun xadiman li munjin min dawaaci tanaddumi. Képp koo xam ne nekk gi ma nekk ab jaam dala métti, xamal ni man jaamu bi Yàlla laa ci géej gi ak ci jéeri ji di liggéey Yonent bi sallam. Naka la xel di nangu Yàlla joo xam ne ci jëmam day taxaw sax di muaarada ak ñi nga xam ne ñoo koy wedd? Yéen fi ne suñ bayit bi suñu tubaab yéen lay waxal, yéen ñi nga xam ne da ngeen naan bokkul ci mbindeef yi carrément, wala nga ne du jaam, du jaamu bi Yàlla, moom Yàlla la joo xam ne moo sàkk mbindeef. Suñu tubaab nee nekk gi ma nekk ab jaam, képp ku métti jàppal na ab jaam la. Fi daa mel bayit ba yéen lay waxal, tontu leen ci loolu. Kooku nan lay nekkee Yàlla sëñ bi? Bayit ba ca tegee mooy bayit ba wax ba nekk ca waqaani xafidan, lan la wax? Lahu sirtu abdan wal muqaffa wasilati wa asxaabahu usdul aaadi udaariu. Allahu akbar. Nee na mujj naa nekk ab jaam sax nag far. Léeg-léeg sax daan damay ñaan nekk jaam, léeg-léeg mu ne man ab jaam, léeg-léeg mu ne mujj naa nekk ab jaam. Nga xam ne xeetu ubudiya gi muy sàkku sax bokkul. Fee day nekk fee ubudiya gi muy sàkku fee bokkut ak ubudiya gi muy sàkku fee. Nga xam ne lépp rek génnul ak jaam. Nga xam ne kii daa sax sàkku nekk ab jaam, jaamu bi Yàlla. Waxaan na ko ci biir sax, lahu sirtu abdan, teewlu ma xaboo ca des. Bayit ba ca tege ma nga nekk ci bu kaana xaqan, naajaaka abduka xadimu abdika murtajiyan naylal muna min indika. Yow Yàlla, sab jaam di liggéeyal sab jaam mooy deyaaleeg yow, di yaakaar ci yow am ay mébétam. Tayib, léegi bayit yooyu yow mooy ñaari question yi. Naka la xel di nangu Yàlla joo xam ne day jaamu ay mbindeefam? La wax ne ibadatuna wala alhamdulillahi alkarimi dil minan ala ishtigali bi furudi sunan. Ñaareel question bi mooy naka la xel di nangoo Yàlla joo xam ne ci jëmmam léppam, bëgg-bëggam yépp ak li muy ñaan di ko mébét di ko daw yépp mooy ay mbindeefam da koy nangul ak njaamam, ay jaamu Yàlla. Kooku mënta nekk Yàlla. Kooku li Maanaam xeeb li suñu borom def defal siñ bi rek, maanaam da ngeen koo xeeb, jàpp ne am war ngeen mën a am lu ko gën a rëy. Fi ne moo leen dugal ci njomb yi rëy. Te lii loolu, te lii mooy alxulu muy ëppal, yéesal. Te Sëriñ Tuubaa nag ne woon na wala takun mufarritan aw mufrita yi. Sëriñ Tuubaa tere woon na ko. Sëriñ Tuubaa nee na bul ëppal, bul yéesal, na nga diggu doomu. Xam naa loolu mooy ñaari troisième épisode ci silsila bi tudd Ashifa, muy saafara kennal maan yi ci tawati bokkaale ji ñu tàbbi, muy tawat ju metti nag. Juróomi question jàllagul na ci 50 question yi ñu leen préparé loon. Kon ñetti épisode yi daa nekk lépp lépp bokk boole juróomi question moo jàllagul, mu des 45 question. Jërëjëf, barakallahu fiikum.